Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Ay ci sama gars yi, tey dama bëggoon ñu waxtaan ci série bi di Doomi Gaynde, def ci résumé bu ndaw ak ay jàngat. Mais balaa dara nag, comme d'habitude, dañuy jaajëfal ñenn ci sunu abonné yi, ndax kat mérité ngeen ko, te sax c'est la famille. Partie bi ñu commencé nag mooy fi nga xamante ne Pa Crèche ak Papaay Assane jël nañ Samba yóbbu ko hôpital, yàgg fa trop, mais nag mënuñ fexe ba am docteur bu leen ko xoolal, ba far sax Samba mujjee ñàkk ba kanam. Fii nag mën nañ fa jàngee ni sunu hôpital yu bëri ni ñuy doxalee dara baaxu ci. Da ngay am lu la métti dem fa, gën a am lu la métti wala sax jëlee fa musiba. Ana lan moo tax balaa dara ticket lañ leen njëkk a laaj, boo ko amul sax duñu la laal? Ndax dëgg-dëgg ticket boobu dafa gën a foor wér-gu-yaramu jàmbur wala sax bakkanu jàmbur? Yëfi maa tey daal bëri na fa trop. Da ngay dem pour ñu taxawu la, ñu lay këll-këllee, di la ñàkkal kersa wala sax di la tontu tontu yu ñagas. Te li ci gën a garaaw mooy xooluñu sax ba xam mat nga leen kilifa. Képp ku yëg boppam ba am doxalin bii, na la leer ne bakkan bu ci faatu sa loxo génnu ci. Bu ñu jógee foofu nag, dañuy dem ci partie bi nga xamante ne yaayu Assane mu ngi jot nouvelle bu naqari bi, am na lu ko metti trop, mënatul téye boppam. Fii nag mën nañ fi jàngee ni Sénégal daal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Moo tax ku fi am naqar rek, faaw ñeneen ñi am naqar ànd ak yow. Te aussi nañu bàyyi xel ni suñu xolu yaay yi dafa yaatu trop, ba képp ku ñu gis nga ànd ak seeni doom ci jàmm, dañu lay jàppee ni seen doom. Kon nag bis boo génnee àdduna, day mel ni seen doom a dem. Bu ñu continuer nag, da ngay gis ne yaayu Assane mi doon jooy ba mel ni ku daanu, papaay Assane yóbbu na ko def loo koy analyse. Résultat yi nag lu ñu wone mooy dafa war a def opération, mais bu laaj xaalis bu takku. Lii yëpp nag ñii bàyyi Samba génn àdduna ñoo ko waral, kon seen responsabilité génnu ci. Boo jàppee ni caaxaan ba bakkan rot, boole ci teg famille lëmb tiis gu rëy ak seeni dëkkandoo du dara, dëgg dëgg doo nit. Fii tamit am na sew-sew bu ci nekk, ndax kat yaayu Assane mi nga xamante ne amaana sax du jugaat, waaye terewul mu ngi jox conseil Assane ak rakkam, di leen ñaaxaat pour ñu gën a nekk benn. Fii nag lu ñu fa mën a jàngee mooy mbëggeel gu sunu yaay yi am ci ñun jéggi na dayo torop. Seen lépp ñun la, moo tax ak lu ñu sonn sonn, njaboot gi rek la ñuy xalaat. Bu ñu jógee foofu nag, dañuy dem ci partie bi nga xamante ne ñoom Assane ñu ngi doon wax Pa Crèche dañuy bàyyi tournoi bi ndax seen xarit bi faatu. Waaye nag yaayu Samba ñëw na, nekk ku dëgër, convaincre na leen pour ñu bañ a bàyyi. Fii nag mën nañ fa jàngee ni nit ak lu mu métti métti, war nga mën a contrôler sa bopp ba pare di nangu ndogal. Bu ñu jógee foofu nag, dañuy dem ci partie bi nga xamante ne yaayu Papi mu ngi xamal borom këram que ne yëg na ne mu ngi ci tànku sàkkal pexe ñaari immeuble yu mu dese woon. Fii nag ñaari mbir lañ fiy jàngee. Bi ci njëkk moom mooy ay couple waruñ di nëbboo. Ku ci mënti am décision booy jël, da nga ko war a wax keneen ki, mu wax la ci xalaatam. Loolu mooy yoon. Beneen mbir bi ñu fa mën a jàngee nag mooy boo nekkee sportif, da nga war a teel a investir bala ngaa retraité, sinon rek ëllëg mën na demee neneen, nga ñàkk lépp, gars yi di la yërëm. Partie bi ñuy jeexalee ni nag, yaayu Papi mu ngi fiy joxe benn information, muy lan? Papi dafa feebar, waaye moom tamit da koy nëbb borom këram. Fii nag lu ndaw lañ fiy wax: loo bëggul ñu def la ko, bul ko def kenn, ndax kat moom mu ngi doon kaas ci borom këram na waru koo nëbb dara. Xam naa fii lañ yemale vidéo bi, ba beneen yoon ñu wax ci leneen, du yàgg incha Allah.